Temps yi ci ginnaaw dama seetaan benn waaye ci télé bi muy waxtaan, artiste la. Mu naan man dama bëgg Cheikh Bamba, dama bëgg Cheikh Ahmadou Tidiane, dama bëgg Abdul Qadir al Jilani, parce que ñoom ñëpp dañoo wax lu rafet ci yonent bi. Ki ma mënula accepté kay mooy ki naan man maa yonent bi. Ñu tàccu. Mu ne parce que yonent bi dafa waxoon ci xutba tàggatoo ba ne leen du ma ñëwaat. Ñu tàccuwaat. Ndeysaan, man fi ma toog maa ngi naan sama xel tey ngaa yem ci aar bi. Yonent bi nee na ca xutba tàggatoo ba du ma ñëwaat. Xam nga ko yonent bi waxee? Dañu gaa yi déglu leen bu baax li may wax. Boobu mu ngi tàggatoo gaa yi ca Arafa. Xutba boobu la kaa def rek ñibbi Màkk, ñibbi Madina, feebar génn àddina. Ne leen déglu leen bu baax li may wax, parce que la'alli laa alqaakum ba'da aamikum haada fi majlisikum haada. Déglu leen bu baax li may wax parce que xëy na, dégg naa noonu la commencé, xëy na duma leen rencontré waat yéen ginnaaw ren ci place bii. Xëy na duma leen rencontré waat yéen ginnaaw ren ci place bi. Loolu sax xanaa boo mënee lire entre les lignes wala nga mën a di ërni mooy gis li ci ginnaaw, xam li ñu tuddee mafhumul muxaalafa, mën nga ciy dégg ne xanaa dafa bëgg a wax ne dafa am ñeneen ñu mu war a rencontré feneen. Wa axarina minhum lammaa yalhaqu bihim. Loolu la yonent bi wax. Ma ni ndeysaan artiste bi moom ñi mu wax ne da leen a bëgg yëpp weddi na leen te xam ko. Moom dañu dafa bëgg Cheikh Ahmadou Tidiane ba pare yonente bi dafa waxoon ne du ñëwaat, te pourtant Cheikh Ahmadou Tidiane wax na moom ci Jawahirul Maani ne yonente bi la dajee Tilimsaan en chair et en os, gëmmul nelawul, mu jox ko salaatul fatihi.
Allahu akbar.
Nekkul bi salaatul fatihi jëkk a wàcc ci moom, moom ci moom moo ko nettali, moom ci Jawahirul Maani mu ne nitu Yàlla bu tuddee Muhammadul Bikri moo doon ñaan Yàlla julli ci yonente boo xam ni bépp turu Yàlla wala salaat bu am secret, julli ci yonente boobu da leen boole ñoom secret yooyu yëpp. Yàlla wàcce woon ko ci Muhammadul Bikri. Cheikh Tidiane daan ko wérda bu toll benn moment mu gis benn julli ci yonente bu yéeme boo xam ne boo ko defee benn yoon day mel ni jàng nga Dalaa'ilul Xayraat 70 000 fois. Mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan ta'dilu jamia salawaati ahli mahabbatika wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salaaman ya'dilu salaamahum. Mu bàyyi salaatul faatihi nekk ci boobu. Yonente bi dajeek moom Tilimsaan jëm moom nekk dellul ci salaatul faatihi mooy affaire bi. Nga ni bëgg naa Cheikh Tidiane ba pare naan yonente bi nee na ñëwaat, te Cheikh Tidiane wax ne daje na ak moom. Bëgg naa Cheikh Bamba, dama koo bëgg parce que dafa wax lu bari ci yonente bi, mais ki ma mënul accepté mooy ki naan man maay yonente bi te yonente bi ne du ñëwaat. Weddi nga Sëñ Tuubaa parce que wax na ni daje na ak yonente bi alayhi salaam ca Sarsara jëmmam, mu jox ko wirdul maxuus. Mais bu fekkoon ni yonente bi dafa ne du ñëwaat, ndax bayit bu am solo bi gars yi jàng fii léegi dina am sens Maam Maodo di ko ñaan: laa tahrimanna ilahi yawma ru'yatahu fala yaxibanna
man yàlla yàlla
fala yaxibanna man yarjuka
yàlla fala yaxibanna man yarjuka yàlla.
Mu ne laa tahrimanna ilahi al yawma ru'yatahu, dani suñu borom bul ñu xañ kanamam bu tedd gi ñu gis ko keneen tey fii ci àddina. Laa tahrimanna ilahi yawma ru'yatahu. Bu fekkoon ni yonent bi du ñëwaat comme ni nga ko waxee, ndax dina am sens Cheikh Ahmad Bamba di ñaan boroomam mu julli ci yonent bi, julli guy tax mu jàkkaarloog yonent bi jëhran? Mu ngi ko wax ci Sulamul Wusul fi salaati ala nabii rasul, daan ne ilahi fa salli ala man du'i bi barrin wa maahin li kulli qabih salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yashfiya qalbi jarih. Julli ci yonent bi julli goo xam ne damay wan kanamam fii ci àddina, may jàkkaarloog moom jëhran pour mu mën a faj liy metti ci sama xol. Yéen mbokk yi, aw ma werante ci ne am na ci yéen ñoo xam ni tey découvrir nañ ci Seydina Limaamu loo xam ni wax dëgg Yàlla xamuñu ko woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tout simplement parce que nit yu baax yi ñu dëkkandool Sénégal, dama sentir ne dafa am distance bu kawe suñu diggante ak ñoom, donte ñoo bokk benn dëkk.
Taman dama leen woo ngeen gën leen a jege. Comment jege leen leen ci jàng seen histoire, parce que noonoo nitub Yàlla poison buy raye la. Te dara mënu la pousser ci nga bëgg leen lu gën a efficace nga xam leen. Benn sage, point bi gën a am importance ci waxtaan wi laa toll. Lu waaye concentré woon na ko doublé li ñuy séddale nañ ko téye. Benn sage daf doon conseillé benn doomam ne ka laa tatlubanna mahabbatan min jahilin fal mar'u laysa yuhibbu hatta ya'lama. Bul musa sàkku ci ku la réere mu di la bëgg. Nit balaa moo bëgg day xam. Pour nga bëgg Seydina Limaamu, il faut nga xam ko. Pour nga dëgg Cheikh Ahmadou Bamba, il faut nga xam ko. Pour nga bëgg Maam Maodo, il faut nga xam ko. Pour nga bëgg Maam Baye, il faut nga xam ko. Te dafa am distance bu rëy suñu diggante ak ñoom, parce que dañuy dégg seeni tur nii rek, mais xamuñu leen. Stratégie boobu dama ko teel a découvrir ci benn góor Yàlla boo xam ne ci keppaaram laa yoroo, mooy jëwriñu Seydina Limaamu boobu di Imam Mouhamadou Sakhir Gaye al Yambali. Ñépp xamee nañ ko bëgg nitu Yàlla yi ak jëflante bu rafet ak ñoom. Dem na sax ba exprimer ko ci benn bayit, wax ni alhamdulillahi alladi agraani bi hubbi kulli aarifi rahmaani. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma xiir ci képp kuy góor Yàlla rek bëgg naa la. Mais li ko poussé ci mu bëgg leen mooy da leen a xam. Daf daan wax naan képp kuy góor Yàlla ku ne Sénégal di bind sa mbind am naa ko. Mu ne am na sax mbir moo xam ne dama ci doon dute, mais Alaaji Ahmad Dem bu Sookoon moo tax ma gëm ko, parce que dama gis ci tafsir bi mu def mu expliqué ci façon boo xam ne daf ma convaincre. Histoire yu nitu Yàlla yi yim ñu daan nettali ci ab saalam moo jëmbatoon garabu bëggee ci sama xol, ma jëme ko ci ñoom. Du ma fàtte jamais ji ma jamono ji ma daan yor samay xasiida, nekk xale bu tuuti, di wër boroom xam-xam yi ko Yàlla xamal ci ak tarixa muridiya, ñu dima ko jàngal. Du ma fàtte rencontre ba ma amoon ak Mouhamadou Mamoun Niang, jamono ji may analyser Muqaddamatul Amdah bu Cheikh Ahmad Bamba. Ma nekk Maroc, nekk à l'université, war a def mémoire licence. Ñu ne ma ban thème ngay jël pour étudier ko? Ma ne leen dama bëgg a analyser Muqaddamatul Amdah bu Cheikh Ahmad Bamba, parce que bi ma demee Maroc di jàng, dama faa fekk daayira Murid Marrakech. Ma ne leen ci biir laay bokk de. Waaw, damay jàng xasida comme ñëpp. Pendant 5 ans dama daan kuréel di répéter chaque dimanche, di jàng xasida chaque guddi àjjuma. Donc jour bi may njëkk a jàng Muxaddamatul Amdah, affaire bi daf maa dépassé, parce que li ma miinoon ci Serigne Touba mooy day jël benn aaya Alxuraan mu bind ci benn xasida boo xam ni day jël araf bu nekk ci aaya bi mu tàmbalee ko benn bayit. Mais Muxaddamatul Amdah, Serigne Touba deful noonu. Ni mu def mooy dafa jël araf bu nekk ci wa innaka la ala xuluqin azim, nu mu tudd Maaw, s'il vous plaît, maa ngi terminé dans 5 minutes ma terminé. Dafa jël araf bu nekk ci wa innaka la ala xuluqin azim mu tàmbalee ko, mu bind ci ab xasida boo xam ne 12 bayit la. Xasida bu ne baat araf bi lay tàmbalee, moom lay jeexee. Xala araf bi tamit mooy nekk araf bi dominé ci xasida bi. Affaire bi yéem ma, ma noté ko, man lii naa ko étudier. Jour bi ma ci waree def wala jamono ji ma ko waree analyser, comme objectivité dañuy laaj à l'université, mu am ci lu ma comprendre wul. Maa ngi fàttaliku jamono ji may woo Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, di borom xam-xam bu mag. Ma laajte ay question ci xasida bi, mu ne ma question yu xóot la, manuma la cee tontu. Ki may wax ni objectif la, borom xam-xam bu taxaw la. Mu ne ma aw ma réponse ci question yi ma posé, mais mën naa la boole ak koo xam ne loo ko ci laaj mu tontu la ko. Mu boole ma ak ku ñuy wax sëñ Modou Mamoun Ñaan, mook sëñ Fall ñoo bokk waajur wu jigéen. Mu ne ma mag la. Mu jël oto dem. C'était la deuxième fois may dem Touba. Première fois bi mooy bi sama soppe sëñ Mourtala génne àddina. Maa ngi fàttale ko jamono ji ma toogee ak moom naan kan man sama problème sëriñ bi mooy dafa jël araf bu ne mu bind ci benn xasida boo xam ne 12 bayit la. Pourquoi le nombre 12? Pourquoi le nombre 12? Mu ne ma parce que yonente bi 12 ci weeru gàmm la gane àddina, te Sëriñ Tuubaa bëgg na yonente bi ci anam boo xam ne lu taxoog Rasulullahi fonk nag. Muy poser ay questions, réponse yu automatique yi, ma sentir ne maa ngi toog ci kanamu géej gu fees dell ak xam-xam. Maa ngi fàttaleku loolu. Sama maam Maodo dama naan jàng ay xasidaam, recueil de poèmes moom mu ngeeg man, fu may tukki damay topp. Doon liiral Baye Niass, doon liiral Omarul Fuuti, doon liir ñu bari.
Loolu gën a suuxat cofeel ak mbëggeel gi nga xam ni am naa ko ci ñoom. Kon dama leen di woo pour distance yi dox seen diggante ak nitu Yàlla yooyu ngeen lem ko. Comment? Par jàng seen ay histoire, liir li ñu taarifal seen bopp ak li ñu bind ci ñoom. Bul musa nangoo gaaral Seydina Limaamu bu dee liiragoo Bushral Muhibbin wa Tayqizul Jahilin, liiragoo Irshaadu Ibadillahi ila Sawaab min xutabi Seydina Imaamillah, liiragoo Jawaabu Saa'il bu bay bul parti. Bu ko accepté, sinon da ngay xuus ci loo xamul. Bul accepté gaaral sama maam Maodo te mosoo liir Kifaayatu Raaxibin, mosoo liir Ifhamul Munkiril Jaani, mosoo liir dara ci ay poème. Da ngay xuus bu boobaa ci loo xam ne xamoo ci dara. Nan ngay amee fitu gaaral Serigne Touba te mosoo liir Minanul Baaxil Xadim bu Serigne Bachiru, mosoo liir Irwaa'un Nadim bu Mouhamad Lamine Diop Dagana, mosoo liir ay lettres yi boppam yi ñu dajale, mosoo liir dara ci ay xasidaam? Bul gaaral Baay Ñas te mosoo liir Jawaahirul Rasaa'il, mosoo liir Tanbihul Azkiya, mosoo liir Kaashiful Albaas. Bul gaaral Omar Fuuti te liiroo Rimah, wala au moins nga liir Al Yawaaqitu wa Durar. Bu fekkee ni àggagoo ci xam leen, parce que lecture bi day jël temps, mais rafetal njortu ci ñoom, parce que nit boo ko xamul, njortu kese nga mën a def ci moom. Xamoo ma ndax ku baax laa wala ku bon, xamoo. Da ngay njortu kese. Am nga ñaari possibilité, njortu lu baax wala lu bon. Pourquoi ngay choisir njortu lu bon? Yonente bi nee na ñaari jikkoo ngi nii, jikko ju baax féetewu leen kaw. Ñu ne ko ñaar yan la? Mu ne rafet njortu ci Yàlla ak rafet njortu ci jaamu Yàlla. Mais ñaari jikkoo ngi nii, jikko ju bon féetewu leen suuf. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne ñaaw njortu ci Yàlla ak ñaaw njortu ci jaamu Yàlla yi. Kon nañu gën a jàng seen histoire, bëgg leen. Y a des choses yoo xam ni dafa diis. Mbiri Seydina Limaamu, comme ni ma la ko expliqué nii, di nga dem toog di xalaat, mais booy moom ñu doon wax doy na waar. Mais bàyyi ko foofu rek ci chet nga rafet njort ba kanam ngay xam li xew, parce que li may expliqué nii, su ma ko leeralul, su ma duggee bàmmeel damay am problème. Man suñu borom bu ma laajoon lan nga gëm, lu tax nga gëm ne Seydina Limaamu yonent la, damay am réponse yu doy, parce que moom moo wax ni yaa ko yónni ba pare def kéemaan yi nga xam ne yow yaa wax ne moom ngay soutenir koo yónni. Kon su ma ko gëmul aw ma lay. Bu nee ma wax kay lu tax gëmoo ko laa dul am lay. Imam Mouhamad Sakhir dafa wax ni aajiboo daa laay du wax joo xam ni mbindeef mu jóg wax ko ku dul koo xam ni Yàllaa ko wax loo, ndaxte wax ka waat la. Bu leen werante waat lu jëm ca Yàlla. Ginnaaw Rasuulu déggu leen koo xam ni taxaw na wax ni Yàlla moo ma yónni, ku dul Limaamul Mahdiyul muntazaru. Yàlla di gëm loo ku ko soob, bul xataru. Ñi naan ci nekk jàpp waaye muñ leen fekk ñetti at dootu fi sax naan wuyu leen. Baatam di gën di sax, waxam jay yokku, te bés bu Yàlla sàkk nit ñay yokku. Lii du woon waxtaan, conseil la woon. Yàlla na ko jariñoo. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.